Suñu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal xàq te di leen balu àq. Dellu si waat nañu fii ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala ak mbaaxam ci seen site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, seen émission bi nga xam ne moo di jataayu mukallaf. Nuy siyaare nag mbooleem suñu kilifa yi diine yëpp, di ca jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, di ko ñaanal fan wu gudd waxaan ak wér gi yaram, yal na Yàlla defal ko ko, defal na ko bi hurmati Rasulullah. Di siyaare mboolem njabootu Sëriñ Touba yëpp, mu di sëti Sëriñ Touba yi, seex yi, taalibe yi ak mbokk yi. Di ñaan yal na Yàlla doole def jàmm ci réew mi. Di ñaan itam nag way dawlu yi, yal na Yàlla xaru leen àjjana, way tawat yi yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Di sant nag bu baax téléspectateurs yi nga xam ne noo ngi ànd ak noonu ci waxtaan wi, di nu téléphoné, di nu yónnee ay bataaxel, di ànd ak noonu itam di rafetlu waxtaan wi. Ni ngeen ko xamee nag, waxtaan wi noo ngi ci ànd ak ki ñu baaxoo àndal, mu di Sëriñ Basiiru Sekk, ndongal Daaru Minam, ci faram fànce bataaxelu mag. Ki leen di présenté émission bi seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Tey nag bataaxel bi nga xam ne jot nañu ko fi war cee waxtaan, ni mu tëddee mooy boroom daf cee jublu ne wax bu ne dafa am waxin. Wolof di ko wax ne maccinu dimb sax dina tax dimba wex, doonte dimbu baaxoon na wex ak lewet, waaye ca maccin ba mën naa tax dimb yépp yow wex ci yow. Ñu ne kon wax itam noonu la mel, kon wax bu nekk dafa am nees ko war a waxe. Mu ne mu joxe tegtal nag ci borom kii nga xam ne borom xam-xam la, bu ñëpp naw xam-xamam, mu defit ku maandu, ku dëggu, defit ku ñuy fekk ci réew ak réew, di attewoo ci moom it, gëm ko itam nag lool, ndax lu am solo la. Mu am nag bàkkaarkat boo xam ne dafa nekk ca dëkk ba, def na ay bàkkaar yu bari, def na li ñuy wax addu kalpe, rey na nit, sàcc na, lépp ñaawteef bu nekk def na ko. Toog ba yàgg nag mu xel ci xalaatam ne àdduna wóorut te Yàlla mayewul day able, te lim def ci bàkkaar bari na, ndax ci ay doomu aadama rek rey na ci lu war a mat 90 doomu aadama ak juróom-ñeent, nga xam ne benn ko manqué 100, mu faat ko ci bakkan. Mu xalaat nag ne léegi kon tuub jot na, wëlbati ko jot na, ndax xamul kañ la dee di ñëw. Wax na dëgg. Mu dégg nag boroom xam-xam boobu nga xam ne moom la ñëpp naw xam-xamam, te it mu am ko nag lool te maandu te jub tey ku dëggu. Mu ne daf cay dem laaj ko nu mu war a mën a def ba Yàlla jéggal ko bàkkaar yi mu def. Bi mu dikkee ci moom wax ko fi mu jaar ak li mu def ba yeggal, na ko faat naa nag 90 bakkan ak juróom-ñeent. Sëriñ bi nag ak xam-xamam akuk matam akuk maandoom ak sellam dafa jël kaalaam teg ko ci gémmiñ gi, daal di bindi ne ko yow day sawara nga jëm, ndax fa man xattalal mu'minina mutahammidan fa jazaa'uhu jahannama xaalidina. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, Yàllaa ko wax du dañ de, sawara nga jëm de, ndax benn bakkan képp ko ko fàtte tey ko, Yàlla nee na sag pay mooy sawara, yow nga faat 90 bakkan ak juróom-ñeent. Kooko daal di génne jaaseem na ko naa mottali lim bi muy 100, ndax mu gën a neex a waññi. Daal di koy caw dagg bopp boroom xam-xam bi. Demaat toogaat këram ba mu yàggaat, mu xalaat ne rey na nag léegi 100 bakkan. Mu déggaat nag keneen koo xam ne moo wuutu nag kii mu rey ca bopp mbooloom, te muy boroom xam-xam bu dëggu, ñëpp di ko fekk si nañ doon fekk see ku jëkk ka. Mu ne gannaaw dund naa ba fekkewaat lii nag, naa dem ca kee laajaat ko may itam nu may def ba Yàlla jéggal ma.
Mu dikk ci kooko xamal ko nag li mu def, ne ko man sàcc naa, àddu kalpe naa, waaye li gën a yéeme mooy faat naa 100 bakkan. Ma bëgg laa laaj nag, gannaaw borom xam-xam nga tey gindee, nu may def ba Yàlla jéggal ma ko? Mu ne ko ah, Yàlla nag njéggal moo ko yor, loolu moom du ci dara, li nga def rëy na, ñaaw na, waaye nag moo yor njéggal, bu ko neexee mu jéggal la. Waaye da nga def ba ci suuf soo xam ne mosoo faa def lu neexut Yàlla, maanaam foo musta moye, mosoo faa sàccee, mosoo faa addu kalpe, dëkk boo xam ne mosoo ko faa def, nga dem fa julli, ñaan, def astaxfirullah. Mu ne baax na, daal di fay jógee xalaat 3 fan, gis ba am ci am xelam benn dëkk boo xam ne gis na ne mosu faa def lu naqari Yàlla, mu di fa dem, dem ba ci diggante bi nag Yàlla dogal Yàlla moom ko ci diggante bi. Ñaari malaaka yi xëccoo ko, mi jógee sawara di ko jëlsi ak mi jógee àjjana, ku nekk na maa ci yey. Ba ñu gëstoo meetre diggante bi fi mu doon jëm ak fi mu jógee, mu mel ni kon malaakam yërmande bi moo gañe, ndax fa mu jóg, fa mu doon jëm moo gën a jege fi mu jógee, kon xaajale na wala weesu na xaajale bi. Ca loolu la Yàlla sukkandiku ca yéene ja, ne amoon na yéeney tuubi ci diggante bi la ko moom, yéene jooju la ko Yàlla mottalil ba tax mu yóbbu ko àjjana. Nga gis ne kon Maam Thierno waxin dafa am. Ku jëkk ki borom xam-xam la naam, dafa appliquer sariya dëgg la, waaye nag dafa am waxin mu war a wax, ndax yërmaande Yàllaa ko moom, Yàlla moom àjjana, moom moom sawara, kon warul tëb ne ko rek yow sawara nga jëm. Gis nga kii nga xam ne moo ko wuutu tey borom xam-xam bu rafet, moom itam bi mu ñëwee wax na ko li Yàlla wax, waaye tegal na ko ne ko nag Yàlla moom yërmande, bu ko neexee yërëm la. Tegtal baa ngi nii, demal foo musta moye nga jaamu fa Yàlla, ñaan fa. Ba mu demee bay def loola ba jub dëkk ba, Yàlla moom ci diggante bi, ñu meetare diggante foofu mu ko Yàlla moome ak fa mu jëmoon ak fa mu jóge woon ak fi mu faatoo, fa mu jëm gën a jege. Ñu ne kon yërmande Yàlla mën na koo tàbbi, ndax yéeneem moo doon tuubi te jege woon na fu mu doon tuubee. Nga gis ne kon ndekete wax dafa am waxin, Maam Thierno.
Kon bi nga xamante ne jot nañ ci bataaxelu bi nga xam ne moom lañ tuddee bataaxelu mag, te sëñ Ibrahima doon ko jàng léegi, mu mel ni ñu war cee def njàngat. Muy bataaxelu mag, ni ñu koy waxee, mag a koy jàng wala ndawlu mag yar. Ah, sëñ Ibrahima indi ci wax yu am solo, wax ju xóot nag, joo xam ne li ñu daan lëm ci turi bataaxel bi tey feeñaan na ci bu wér, muy waxi mag, wax ju naqaree dégg. Màccinu dimbu dina tax dimba wex. Loolu moom sëñ Ibrahima boo ko waxee man xam naa ci dara, ndax yàgg naa Bawol, dimbu yàgg naa cee macc. Am na nooy macc dimbu, dimbu bi neex lool, nga am noo ko macc dina dem ba xat sa put. Loolu moom lu wér la, te am na boo ko ne macc woon mu neex. Mu mel ni dafa wax ne kon waxiin lu mën a doon wax ko, waxiin wa dina ko wayefal, waaye waxiin wa it dina ko diisal. Loola mooy wax ji. Kon Ibrahima, mu mel ni ak tab Yàlla du lu kenn di soppat, waaye nag dees na ko wayefal ci noppi ñu koy dégg, ndax am na noonu boo ko ni diisalee dana am ñooñ da leen di féréw li far, dañ naan ah man kay kon jëratul may dëpp sooy ba ma ne ca la ma ne woon. Ndax loolu nga xam ne sëriñ bi moom la waxante ak kooku ba tax mu ne ko naa mottulee ci yow, waxin waa diis. Bu ko waxee woon ni ki mujj wax ak moom ni waxee woon ak moom, téeméer ba du mat. Nit ki bu fekkee ne dafa jëf loo xam ne lu jubadi la, mu ñëw fi yow, da nga koy wax la cay dëgg te waaye fal waxin ba am noo ko tànnee waxe ko ko ba mën koo dëpp te bañ koo gën a jantal ca lam nekkoon. Ah, mooy Ibrahima lu mën a doon sa fii sax buy xasan nga ne ma wokkal ma, bu ma ñëwee ne ko nii nii xaas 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 ak doole rek, ah damaa wokk de, waaye dinaa def leneen lu bokkut la nga bëggoon. Waaw, kon ni nga xamee ne ni la ñuy limité wokk, ni la ñuy limité ay wax, lu mën a doon dañ koy wayefal. Dem na ba ci ki nga yan képp ne la kaay jàpp, kaay yan ma nangam, jéem na ko yëkkati, mënu koo yëkkati, mu ne la kaay yan ma, nga jàpp ca yanin ba, am na noo koy bàyyee ci kaw bopp bi boo tul mu daal di yan ba dem yoonam. Te am na noonu boo fekkoon ne nga ko tege ca kaw boppam dina mën a dem ak yan bi, waaye boo yëkkatee ba mu tiim ko rek nga bàyyi mu ne déjjik ci kawam, ah boo tul mu daal di yan ba te wéy.
Kon loolu bokk na ci li nga xam ne machine dimbu dina wexal, dina tax dimbo wex. Waaw, ndaxte yanin kon moo di yanin dina tax yana woyof, waaye dina tax yana diis. Waxin dina dëpp nit, waaye waxin dina puus nit mu continuer ca lam nekkoon. Kon mu mel ni lu mat di seet la ci kenn ku ñëw ku ne am mbiram mu ko jaaxal, mu ñëw wax ak yow, bala nga koy tontu da nga naa dënn jiital sam xel bu baax, seet ba xam lii may wax moo ko waxee ba noppi lan moo war a nekk résistant bi, lan la war a indi ab résistant. Nit ki bu fekkente ne looy wax lu ne da ngay jëkk a xalaat la wax jay jur doog ko wax, wax ja du yàq. Waaye boo xalaatul la wax jay jur lu mu agsi la jëkk engagé xel mi da nga tëb wax ko, loo day yàq. Mooy comme ni ko sëñ Ibrahima waxee, ab dimbu boo ko fekkee lu mu ñor ñor nga agsi rek nga ko nga jëg see bañ bënn ko mel maa ngi lépp ànd nga boole ko muucu ko, da nga yàbbi dimbu ba te fekk boo teelu woon mën koo jëfandikoo. Waaw, loolu mooy lu mën doon lu ne da nga cee ànd ak tey ak dal, jiital cam xel, jéem koo waye falal boroom ba mën a waye tooy moom. Ndaxte nii mu waxee ne kat ma ciinu dimbu dina tax dimbu wax, mooy daanaka kàddu gi ñuy waxit naan saafara dina jur jàngoro. Saafara bu juree jàngoro ca defin wala, waaye am na bu ñu koy defoon jàmm rek lay jikk. Soo demee kër docteur ñu jox la garab goo xam ne amaana ni ma ko mën a waxee da ngaa yor estomac, ñu jox la garab ne la lii kat bu lee dikkalee naan ci doom, boo ko naanee moom mën naa saafaraw. Loola dikk nga bëgg a tàggoog moom, nga fab lañ la joxoon lépp boole ko naa ko naan benn yoon, boo ko naanee jàngoro lay jur. Kon mooy dafa mel ni waxin macciinu dimbu dina tax dimbo wex. Waaw, ndax am na noonu boo ko defee woon mu fajal la si jàngoro, waaye na nga ko defee tax na mu yokk jàngoro yi.
Boo ci waree naan ñaari comprimé nga naan ci fukk.
Mu ngoog. Waaw, kon yaakaar naa dootu faj, day yokk jàngoro, indi la jeneen jàngoro ju yées far jafa ne woon. Kon nit ki dafa war a ànd ak dal ci lu ne. Loolu daal mooy nit ki daal dafa war a teey, looy def lu ne nga ànd ci akuk dal, akuk teey, akuk seetlu, di jiital sam xel te bañ a jiital saw làmmiñ. Li peeg yaa ngi jiital sam xel ci li ngay def, looy def lu ne rëccu du ci am. Waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy def te jiital saw làmmiñ wala sa bëgg, na nga xam ne la ngay def rëccu moo cay mujj. Mooy comme ni ma ko waxee léegi ci dimb bi. Kon Sëriñ Ibrahima, dañ lay delloo kàddu gi rek ba ci kanam.
Jërëjëf Sëriñ Basiiru Sekk ndongal Daaru Minam. Mu mel ni ci faram-fàccee bataaxelu mag ni ko borom binde woon ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon mag jàng na bataaxel bi ni nga ko jànge, ni nga ko jàngate, des ci dolli, waaye amu ci lenn luñ ci mën a wax. Lu ci bari sa làmmiñ laal na ko. Xanaa li ma ciy wax rek mooy gis nga wolof lu ko të wax daf koy léeb maam Thierno. Bu ñu nee maccinu dimbu dina tax dimbo wex, mooy wax gis nga baax na rek, baax na. Nit mën na laa wax baax na nga ree kaf toog xaar ko. Nit mën na laa wax baax na sooy ba wuti ngànnaay sa kaw la jëm, te baax na la wax, waaye nam ko waxee la. Am na baax na goo xam ne boo waxanteeg nit mu la ah kon baax na. Gis nga baax na googu boo ko te ah loolu de baax na, ñaari baax na la.
Waaw, wallaay wallaay.
Gii baax na mën naa bijju jàmm, gii baax na mën naa bijju safaanub jàmm. Da ngay gis léeg-léeg maam Thierno da ngay dugg ci oto passager, nga gis ne oto bi fees na, chauffeur bi départ na, daw na ba ci diggante, ñi faral di arrêté oto yi di leen contrôler, ñuy ndawi buur yi taxaw di contrôler. Nes tuuti nga gis chauffeur bi wàcc, ñu di ko contrôler, di ko laaji pièce, mu dem di joxe am ca pièce yi pièce bu mu manqué, mu yàgg fa lool. Nga gis kenn ci ku nekkoon ci oto bi xamul sax chauffeur bi, mooy wax ne waa ñun lu ñu téye, ñu ne ko chauffeur bi kat la ñi nekk ci tali bi arrêté. Mu ne ah xaaral ma ñëw ñaan fa njekk.
Mu dem nis tuuti nga gis mu jiitleeg chauffeur bi ŋàbb pièces yi di ñëw dugg si waat ci oto bi. Xam nga lu tax? Na mu waxe la. Xam nga lu fa bàyyi woon chauffeur ba? Na mu waxe woon la.
Na waxe woon. Wallaahi wallaahi wallaahi.
Ah, toujours nga gis ko. Ndax wax dafa am waxin. Da nga gis koo xam ne aw làmmiñam moo ko dugal ci guta mu amu naqar. Gis koo xam ne aw làmmiñam moo ko génne ci guta mu am mbégte.
Waaw wallaahi.
Kon maccinu dimb dina tax dimba weex. Sa kilifa su dee wax ak yow dafa am nooy war a waxee ak moom ba tax mu am ci yow yéene àdduna ak li ci biiram. Dangay yor sa njaboot, say soxna ak say doom ak say jarbaat ak say surga ci biir kër gi. Léeg-léeg mu am lu kër gi manqué ñu bëgg ko, dañu naan ah man de tey moom ñu maa dem xaar ñu bàyyi ba diw ñëw. Xam nga lu tax ñuy xaar diw? Ñu naan ñu ne diw rek mën a wax ak sëñ bi di, waaw, wala moom rek mën a wax ak kilifa gi. Bu diw dikkee, diw yorul saafara su muy diw, yorul galaaj gu muy takk, amul jët muy jët sëñ bi. Ca waxin wala ca waxin wala lay waxee ba lam bëggoon ca kilifa ga mu defal leen ko, ñoom waa kër ga mu defal leen ko.
Sa waxin wala.
Waaye am na ñoo xam ne suñu dikkee sëñ bi xas na leen subventionné ci seeni façon waxin ba nga xam ne bu ñu nuyoo sax du leen fay fay bu baax, du bëgg lu may ñu gaaw faa jóge ci moom. Ndax lu tax mooy lu ñu xam ci moom la. Xam nañ ko ci wax ju gàtt ju ñaaw ju façon, xam nañ ne amul maslaa, xam nañ ne xamul sax nu muy waxee ak kilifaam. Kii ku muy wutul ak wallu doo ko am. Mooy tax kër gu nekk am na fa koo xam ne lu waa kër ga bëgg ca kilifa ga ci moom lañu koy jaare. Moo xam nag muy soxna, moo xam muy jarbaat, moo xam muy doom, wala muy surga ci biir kër gi. Waaye moom rek moo mën a wax ak sëriñ bi ba tax la ñuy wax sëriñ bi mbaa la ñuy wax kilifa kër gi boog kilifa kër gi def ko. Kookaa ko man. Maam Thierno, nañu dem reçu dellusiwaat ci waxtaan bi.
Oui, allo papa.
Souleymane,
Waaw.
sa soxna si maam Jaara
Maam Dia dafa am doom. Allo.
bi da jeex na.
Mouhamed Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Call Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek ne ko maam Jaara am na gone kër di ba far dagg.
Comme wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg.
Man de sama
Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga kër gi?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Kon kay woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci kanam.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam, dikkal naa, xoolal ma sama portable daa sonné, xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Waaw. Ah, day sone. Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé ci service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Muy la am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moom ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd yit ko mu ni ma dimin te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi. Sa yaaya yey soow mu ndoxe mii ca xurmbet du soow Seex Sow neex soow.
Ah Tata Ndiémé, kon fan mooy place Cheikh Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow. Soow mu neex set ca sell.
Waa Tata Ndiémé, Cheikh Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw, li dale ci syndicat paan ba ci siwo loo ci bëgg moyalal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagiri te ñëw ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay day jaay caagri bu sedd guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé, waa Cheikh Sow mii ku bëgg a jokkoo ak moom nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal place Cheikh Sow bii mooy place su xéewal.
Place Cheikh Sow bii mooy place xéewal.
Wolof lépp lu mu léeb dafa am lu tax ak lu mu ci jublu. Wax dafa am waxin. Nit mën nga koo wax loo xam ne moom na mu koy dégg ak na nga koy waxee. Boo déggee bët bu set ngay gis histoire di am ci pénc.
Ñuy xuloo, moo xam daayira la, moo xam turu famille la, moo xam ngént la wala céet, waaye nga gis fa ñol-ñol di fa am nis tuuti, nga gis ñu di ko xëcc kenn muy wax di becc ay loxo, ñu yóbbu ko ba ci àll ba téye ko fa di ko régler problème bi. Xam nga lu tax? Moom bu fa nekkee li fekk ma nga fa, problème bi du réglé wu. Waaw, ndax day wax te xamul waxin.
Wallaahi wallaahi. Waaw, wallaahi wallaahi wallaahi.
Su ko defee bu wax ja jeexee nag, la muy mujjee mooy ànd ak i bokkam toog di jéggalu naan waxewu ma ko woon nii. As gor su ne war naa moytu loolu. Nañu rafetal kàddu yi, nañu xam ñi niy waxal. Dama daan faral di wax ne li war ci wax, xam li ngay wax, xam fi ngay waxe, xam ki ngay waxal, mbaa boog nga xam ñi ngay waxal. Toujours ñaari wax mi ngi yàqoo ci ngay wax te xamoo ki ngay waxal.
Waaw wallaahi.
Dafa am kenn ko dafa am noo war a waxeek moom.
Yàq wax de.
Boo jàkkaarloog Serigne Cheikh Mati Lay ni ngay waxeek moom, boo ko bëggee jàppee ne boo jàkkaarloog Ibrahima Ndiaye noonu nga war a waxee, da ngay juum. Soo jàkkaarloog Ibrahima Ndiaye ni ngay waxeek moom, soo jàppee ni bis boo jàkkaarloog procureur ni ngay waxeek moom, da ngay juum. Kenn ko dafa am noo war a mën a waxeek moom, jox ko wàccuwaayam. Lii maam Thierno ku ko def sa jaan wàcc. Sëñ Basiru, maccum dimb daal na tax dimba wex.
Ah, jërëjëf sëñ Ibrahima, ni nga ko waxee rek noonu rek la. Macc mi dem dina tax dimba weex lu yaatoo yaatu. Sëñ Ibrahima, fii nu toog di wax ci jataay bii, dees na fi waxe lees lay soppe ba faaw, waaye mënees na fay waxe lees lay bañe ba faaw. Yal nañu Yàlla musal ci lool, yal nañu Yàlla dimbale bañu waxee fi waxin wuy tax nu sopp nu, te fekk waxin la ñuy wax ban sopp nu kat loolu la ñu mën a lañ mën a waxe bañ bañ ñu, waaye waxin wa lay doon. Ah Ibrahima, saa yoo déggee ñu ne ah di wax na toj penc, wax su tojee penc waxin wala, wax su tojee penc waxin wala, waaye am na nees di waxee di dees tojum penc.
Te yàgg nañ fa wax mu toll boobu sax te penc
Waaw, te penc ma tojut. Ibrahima, boo ko dee seet benn sa bopp muy lu mën a doon rek day am foo koy tënkee, ndax waxin wi ak maccin wi day benn. Buñ ko seet day mel ni wax ñu tax a jóg, fekk maccin wee tax ñuy wax, ndax maccin lu ñuy waxtaane la. Bari nga ay soppe yoo xam ne mosoo leen a gis, nu ñu dégg ngay waxe la. Am na ñu am ay noon yu bari te mësunoo gisee, waaye seen waxin lañ leen bañee. Yal nañu Yàlla dimbali ci loolu. Kon sëñ Ibrahima, yal nañu Yàlla dimbali ci lenn lu nekk, nu xam nan koy mën a defee ba mu jur jàmm. Ndax loo def mu jur jàmm lu nekkat, am na noo koy def mu jur ay. Looy def mu jur jàmm lu ne, wala loo wax mu jur jàmm lu ne, wala loo def loo lekk mu jigle lu ne, am na noo ko doon lekk mu gaañ la. Muy maccinu dimbu wi. Loo jëfandikoo lu ne mu jig la ci sa biir bii may la jàmm, am na noo ko doon jëfandikoo mu lor la. Kon loola lu ma tax xàmmee la, yal na ñu ci Yàlla dimbale bañ mën koo xàmmee. Waaye li ñuy def mooy, xam naa ne waxtu bi li ci des bëreetut. Kon li ñuy def mooy jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloon, di leen delloo rek kàddu gi ni ñu koy waxee toujours, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu ñaanal jàmm fu mu toll. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla na nu ko Yàlla boole ci darajey nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waa jërëjëf sëriñ Basiru Seck ndongal Daaru Minam. Dafa mel ni wax nga wax bi yëpp, te moo di lépp lu waay wax ba dem kaso, waaye wax na ko añe këram. Dañoo bokkut nu ñu waxe. Gis nga sax dañu war di wax ne alkàllaamul xabiyati, wax ju ñaaw bañ a wax ko gën. Ñu ne itam wax lu mu naree kon guddee te amul njariñ na ko gàtte te am njariñ. Te wax nag dafa nekk lu mat di bàyyi xel. Dafa am accident boo xam ne kenn képp ko fekke woon, muy jenn jaay Yàlla joo xam ne du silmaxa, waaye ñu baal ma ci kàddu gi, ndax bu ñu nee jaay Yàlla faram-fàcce wuñu naka la, ndax silmaxa jaay Yàlla la.
Woy wàññeeku yi ci ay baaraam it jaay Yàlla la. Mu mel ni moom ci foofu la bokk, ci ñi nga xam ne seeni cër daa manqué. Accident bi am na, ñaari oto yu daje te mel na moom la fa fekk. Ñi nga xam ne ñooy def constat waxtu wu accident amee, di policiers yi wala gendarme yi, ba ñu dikkee di def constat di laaj kum fi fekk, kenn ki xamul waxin nga xam ne mën na caa jóge jàngi wax, dafa tëb ne gaane gi fi la ci kanamam la, gaane gi lépp ci kanamam la, xam na ni accident bi demee. Laaj leen ko, mu ne ko am bu ñu may laaj ngay dugg yow. Ñu ne gees kenn ki ne ko waaw jaay Yàlla jii de bi accident bi am fi kanamam la. Mu ne ko ifmoo dara, ifmoo dara, yow klaxonné nga, droité nga, signalé nga, moom mii moo jógee ci xale ba xëlëram ak ko ñàkkamte ak bana bana xam dikk na si kaw xiis. Xam nga lu tax mu àttee noonu?
Waxin wa.
Waxin wala, waaw, waxin wala. Xam nga lu mat a segg la, lu mat a rafetal la, ñoo bokk lu ñu wax benn la.
Wallaahi
Ki ne jaay Yàlla ji wax na dëgg, ki ne gaana gi wax na dëgg, waaye nag daa rafetul.
Waaw, waxin wala.
Waxin bala dafa rafetul. Te wax ju rafet da ngay dégg sax ñu naan sarax la. Wax ju rafet sarax la, ma wax ju neex benn la. Nga gis ne waxtu woo xamee ne sax dem nañu ba histoire àgg ci ñu war a àtte ñaari nit suñu bokkee teew, ka fa gën a rafet ti wax soo wutul bu dëgg dee am moo koy yóbbu, waaye ka fa gën a ñàkk xam waxin ak tooñam lu mu tuuti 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 dañ koy yokkal, ndax lu tax mooy xamul waxin.
Lu rafetul du lu rafet mukk.
Waaw.
Wallaahi.
Wax bu rafetul maam Thierno, boroom jëfam munta rafet. Te kii àtte nag li mën a xam mooy wax ju rafet, jëf ju rafet. Kon ndekete ni ñu war di jànge xam-xam, di ko jànge yenn njàng yi ñuy mottali ko ci àdduna, moo xam tubaab la wala anglais wala beneen njàng bu mën a doon, di ko jànge itam yóbbalu ëllëg te moo di alxuraanul karim ak yu mel noonu, ni lañ war a mën a jànge wax ju rafet. Am na ñoo xam ne dawkat bii nga xam ne moom la arab di wax këlbu, jàkkaarloog, gis nga dafa mas a am ku mas a ànd ak kilifaam, ànd ak kilifaam ñuy tukki romb Kébémer, am na dëkk boo cay teg bu ñuy wax Sagata. Ba mu sëñ ba ko kilifa ga agsee foofa ne ko bii dëkkay ban, daf ko ne sama dëkk la man mii. Bañ naa tudd dëkk bi, tudd la ca na dëkk ba tuddee, te dëkk ba dëkk rek la.
Tudd ca la Waaw wallaahi.
Waaye xel day xalaat, te dafa rafeti wax ba nga xam ne munta tudd dëkk bi, mu ne ko saab dëkk man mii, jël ñaar loxo yi teg ko ne ko saab dëkk man mii. Rafeti wax.
Waaw wallaahi.
Wax ne ku tedd ki maam si Ibrahima Fall, Sëriñ Tuubaa su masaa di yónnee dara ca néeg bi ne ko Ibrahima Fall jox ma nangam ci biir néeg bi, kum yónnee ñaar da ngay dikk soo gisu ne ko gisuma ko. Ibrahima Fall bu ko yónnee bu dikkee def ko naan maa ngi koy bëgg a gis de. Su ko ne Ibrahima Fall gisagoo ko, mu ne ko maa ngi koy bëgg a gis de Mbàkke.
Mais mukk déedéet.
Du ne déet, du ko ne gisuma ko. Rafeti wax ja mooy àgg ci Sëñ Tuubaa, xamal na ko, xameel na ko wax ju rafet ba nga xam ne su ko gisul dina xam ne waxeen wa moo rafet, waaye gisul ko woon. Waaye def ko naan maa ngi bëgg gis de Mbàkke. Gis nga maam Thierno, xam naa daal li am solo mooy nun ñëpp nañu jéem a jàng wax ju rafet. Am na solo lool ci nga mën a waxeek sa wayjur ñu xam ne jox nga leen cër, ci nga mën a waxeek sa mbokk ci biti mu xam ne yëg nga ko, ci nga mën a waxee kilifa mu xam ne jox nga ko wàccuwaay. Lu sa juddu manqué, lu sa am-am manqué, lu sa yar manqué, bu sa wax ju rafet matee na la wóor ne allah kulli alin doo neex a toroxal ci biir mbooloo. Wax ju rafet dafa am solo. Kon xam naa ne waxtu wi jot na. Li ci des rek mooy ñu xamal ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar loolu waxtu wu nekk di leen bàyyiloo xel numéro bi ngeen di gis muy daw ci suuf. Na ngeen xam ne su ngeen bëggee jokkoo ak noonu wala ngeen jokkoo ak sunuy ndaw ci numéro boobu ngeen di wootee. Su ko defee da ngeen mën a jot alazhartouba.com, seen émission bi di jataayu Mukallaf. Su ngeen bëggee invitation ñu séq ak yéen taabal ji ñu invité leen.
Su ngeen bëggee itam tañ mën leen a fekk si, incha Allah tabaraka wa taala, fa ngeen nekk ñu fekk leen fa, ñu bokk ak yéen waxtaan. Kon nag ñu xamal leen ne leen bataaxel baa képp koo xam ne kii itam da ngaa bëgg sponsoré émission bi, wala nga bëgg am loo yëgle, bëgg ñu yëgal la ko, mën nga jël numéro bi nga woote ci, incha Allahu noo ko bëgg dañ ko defee noonu, ndegam soob na borom bi tabaraka wa taala. Ñu doon defal waxtaan wi nag moo di ki ma baaxoo àndal, sëriñ Basiru Seck ndongal Daaru Minam. Sunu caméraman ki nga xam ne moo war a yore émission bi waxtu ne di ko caméra moo di Maam Thierno Faye. Sunu réalisateur nekk sëriñ Sohaibou Mar, monteur bi nekk sëriñ Mbacke Mar, waaye resi ñu ànd ci ak Lamine Touré. Seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye mooy di présenté émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf. Di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.